إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, alhamdulillah, ñu ngi dellu si waat ci tawfiqu borom bi azza wa jalla ci ñetteel bi bind ci li nga xamante ni nii moo aju ci tënk lenn ci attey julli ak laab. Ñu ciy sukkandiku ci téere boobu nga xam ni mooy Durusul Muhimma li ammati al umma bu acheikh al allaama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu taala. Bu ko defee, ci ñetteelu jataay bi dañuy ñëw ci waajibaatu solaa, waree fi julli, ñenn ñi di ko tuddee faratay julli. Wareef yooyu ñaata la? Mu ne wareef yi thamaniya la, juróom-ñett. Kon wareef yi, maanaam farata yi, juróom-ñett la. Bu ko defee nag ñu lim leen benn par benn biiznillah. Ba ca njëkk, jamiu takbiraati gayru takbirati l ihram, mboolem kàbbaar yëpp ba mu des kàbbaaru armal. Lu tax kàbbaaru armal bokk ci? Ndax kàbbaaru armal gisoon nañ ko ci ponk yi, te ñun fii ñi ngi wax ci waree fi julli, ñi ngi wax ci faratay julli. Kon mboolem kàbbaar yëpp ba mu des kàbbaaru armal, muy benn. Ñaareel bi, qawlu samia allahu liman xamidahu lil imaami wal munfarid. Wax ji ngay wax ne samia allahu liman xamidahu, wax jooju loolu ñeel imaam ak kiy julli moom dong, muy ñaareel bi. Wax samia allahu liman xamidahu ñeel imaam ak kiy julli moom dong, muy ñaareel bi. Ba ca topp, wa qawlu rabbana walaka alhamdu lil kull. Wax rabbana walaka alhamdu, waaye nag boobu moom pour ñépp la, imaam, kiy julli moom dong ak ki nga xam ni mooy ma'mum bi nga xam ne dañ koo jiite. Ba ca topp, wa qawlu subhaana rabbiya al azim fi rukuu. Wax bi ngay wax subhaana rabbiya al azim, loolu kañ nga koy wax wala foo koy waxee? Soo rukuuxee, soo rukuuxee, maanaam soo sëggee jàpp say óom, nga ne subhaana rabbiya al azim. Ba ca topp, wa qawlu subhaana rabbiya al a'la fi sujud. Wax bi ngay wax subhaana rabbiya al a'la, loolu fan nga koy waxe? Mu ne ci sujud. Gis nga, bu dee rukuu subhaana rabbiya al azim, waaye bu dee sujud subhaana rabbiya al a'la. Kon ñaar yooyu yépp ñu ngi bokk ci lan? Ci wareef yi, maanaam ci farata yi. Ba ca topp mu ne wa qawlu rabbi gfir lii bayna sajdatayn. Ak it wax ja ngay wax rabbi gfir lii, loolu foo koy waxe? Mu ne bayna sajdatayni, ci digganteloo ñaari sujoot yi, ci diggante ñaari sujoot yi angoog. Ba ca topp mu ne wa tashahudul awwal, taaya bu njëkk bi. Bàyyil xel bu baax, ma ngoog, ñaari taaya yi nekk ci julli, bu njëkk bi ak bu mujj bi. Fii nag taaya bu njëkk bi la wax. Gis nga, taaya bu mujj bi moom ñoo ngi ko gisoon ca ponk ya. Fii moom taaya bu mujj, bu njëkk bi la wax, afwan, taaya bu njëkk bi moom moo bokk ci wareef yi, ci waajibaat yi.
Ba ca topp mu ne wal juluusu lahu, ak it toog ba muy àndal, toog ba taaya bi di àndal, moom it mi ngi bokk ci li nga xamante ni moom mooy wareef yi. Gis nga kon muy juróom-ñetti mbir, juróom-ñetti yii yooyu la ñuy tuddee waree fi julli wala faratay julli ci ñenn ñi. Bu ko defee kon ñu teg foofu sunu baaraam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.